Bougane ni du mës a nekk président. Bon voilà, loolu noo ko gisee?
Xam nga moom paa bi xamul lu mu reere biig, kii xamul dara. Xam nga genre paa yi ñoom Sénégal ñooy fekk ku leen gën fuuf, gën leen a tekki ci réew mi, gën leen a defar ci réew mi, nga taxaw di ko xas. Koo xam ne tey bu ne woon kar téléphone kii tey bu ko Bougane ne woon dama laa soxla, day woog daraa ji départ da wuy ji ko.
Ah bon?
Ñii genre yi ay faux type lañ. Xam nga genre yi lu tax seen wax xam nga ñi seeni wax lu tax mu jar a bàyyi xel, parce que yaa ko wax ne nga imaam nga, day jiite ay nit, day xutba jumaa.
Mais war naa la ko imam la quoi. Imam Bamba Sall.
Léegi ci biir xutba bi ci la ñuy wax li ñuy bëgg a wax. Léegi donte 100 personnes ñoo ne ci xutba bi, mën na ci convaincre sax trois personnes. Loolu mooy danger bi. Bokkut ak benn Abdou Nguer buy wax. Kii maanaam waxam ji dañ ko waroon woolu. Procureur ci moom daf ko waroon woo, corriger ko ci lii mu wax, parce que lii du wax am. Dafa am ñoo xam ne dañoo am kàddu, suñu waxee ay nit di leen dégg. Mooy ñi jiite, gis nga ji jiite jumaa, niñ la war a protéger ba kenn du dal sa kaw, noonu lañ la war a encadrer ba nga xam ne doo ñemee laal kenn. Waaye Bougane du nekk président wala diw du nekk président, loolu ki nekk président Yàlla moo koy décider, du moom mi moo koy décider. Moom xamul lu mu reere biig. Kon attaques yi muy attaqué ay Bougane ak ay ñoom Amadou Ba ak yooyu yëpp, wax ñàkk fayda la rek. Day jéem a mel ne Bougane. Paa bi boo demee qu'est-ce que mburu sax yëlifu ko. Bougane loo ko bañal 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 bañal, xam ne am na ñuy dund ci teraangaam, teraanga boo xam ne nag doone ko état la ko jox. Xam nga lu tax man Bougane laa gën a respecté ci Diomaye Faye, Ousmane Sonko?
Ah bon? Ndax?
Carrière Diomaye ak Ousmane Sonko musuñu ci am secrétaire, lu dul bi ñu falee Ousmane Sonko maire ak bi ñu ko falee ministre. Seen carrière bi ñu liggéey musuñu am secrétaire. Kon musuñoo yilif kenn bokk.
Secret, ça veut dire quoi?
Ay nit la woon yu doon liggéey fay ko te juuti di def seen poos.
Mais yow waaw, nekk ay syndicaliste, nekk ay syndicaliste, waaw.
Si ngay ñëw bureau Diomaye, pour gàttal, nga ñëw bureau Diomaye, ñu ne la secrétaire bi ne la xaaral ma annoncé la. Secrétaire boobu sax musuñu ko am.
Mais yow li nga wax réy na de.
Da nga kaa weddi.
Non, damay laaj, li nga wax réy na de.
Da nga kaa weddi.
Mais xaar ma wax la benn. Ñoom waaw, mais xaar, ay syndicaliste lañ.
Dama ne
Man mënu ma d'accord.
li ngay wax waxuma ko de.
Non, xaar ma, mënu ma d'accord ma nekk directeur des impôts.
Li ngay wax waxuma ko de.
Yaa may dégg, ma toog sama bureau nga ne amu secrétaire.
Kan mooy directeur des impôts?
Non, waxuma lay laaj, dama ne yow mënu ma nekk directeur des impôts, inspecteur des impôts mënu ma ko nekk.
Kan mooy directeur des impôts? Kan mooy inspecteur la ba ci après da nga am bureau ba da nga am secrétaire.
Inspecteur waru am secrétaire.
Waaw, ndax da nga am secrétaire?
Yow secrétaire, ñi nekk ñu tekkiwul dara sax am nañ secrétaire.
Demal laaj la
Li nga wax daa faible nag, secrétaire daa faible, secrétaire du dara.
composé numéro. Xaaral ma wax la rek. Ma ne xam nga lu ma bëgg a wax foofu?
Man mi sax su ma neexee mën naa créer sama bureau am sama secrétaire.
Sama wax ji, xam nga lu ma bëgg a wax foofu?
Ñi employé nga war a wax.
Xam nga lu ma bëgg a wax foofu?
Waaw, mais secrétaire Abdou,
Yilifuñu kenn, musuñoo yilif kenn boog ñoom. Ba nit ñi sénégalais yi jël leen dugal leen ca palais ba, kii ñu jël ko dugal ko ca mairie ba. Léegi nag ma ñëw ci ñoom paa bi Bougane mi muy wax, ñaata nit la yilif? Ñaata nit ngay jaar seen bureau doo ko dem bureau Bougane? Kon nay day fexe jéem a mel ne kooku moom mii, te bu amoon li Bougane am, moom mi bu ko amoon day daw ba damm. Da koo ñee. Ku la ñee nag du la yërëm, teg ko bët.
loolu gis.
Léegi moom lan lay reproché Bougane? Wax dëgg Yàlla nag lu muy reproché Bougane xaw ma ko. Bougane benn opposant xaar da koo teg bët.
Yow da bokk imaam bi ma teg bët bi loolu ko loolu ko.
Ñii genn wàll gi xas Bougane yépp, sincèrement barki yonent Yàlla Muhammad dañ ko teg bët. Man xam nga man Bougane bokkuma ak moom jëmukaay politique, waaye man daf ma leer ne dafa raam daan. Loolu coon sekk naan raam daan mooy dafa jóge ci benn di taaba taaba nekkoon comme yéen, ñu koy employé di ko fay, mu dem ba yor yëfi boppam. Tey man buñ tegee Sonko, teg Bougane, teg Jomaay, xam nga kan laay roy? Bougane. Ñii dañoo dugg ci école jàng, kenn ki baayam fonctionnaire la, yaayam fonctionnaire la, mu judd ci fonctionnairalisme ba egg fa mu jëm. Ki ci des moom sax mën nañ ne baykat la dem jàngi, kooku sax am na mérite tuuti ndax am na coono àdduna. Mais Bougane dafa commencé ci employé dem créer yëfi boppam. Ñii ci état lañ masa langaamu, ñii état leen dundal bañ egsi fii, système bi ci lañ dund. Paa bi nag bu sañoon day dem ci jumaa ja, bu paree dem ci entreprise am di gérer ay nitam, di am lu mu def ci poosam. Boobaa paa bi dafa am jot parce que amul xëy, jot la am, jumaa ja la am, këram. Jot bi mu am nag jot baaxul. Boo amee jot ci lu sa yoon newul rek ngay dugg. Xaala laaw xaala rasulullaay doo ko tal, da nga am jot parce que xaala laaw xaala rasulullaay journée bi yëpp day maanaam doo ko mën. Da ngay naan xaala laaw tuuti dem dem dugg lu sa yoon newul. Moo tax genre yi dangereux ci réew. Waaye Yàlla mi ñu tiim xam na de buñ ko tegoon teg Bougane, ñu ne ma ku la war a jiite Bougane a may jiite, ndax kii maanduwul. Te imaam nag day maandu. Imaam kenn du ko jam ndax dafa war a maandu. Te imaam du xaste.
Gis nga Sénégal nag, ñi ñu fi woowee imam nii, genn wàll gi yëpp ci dëkk bi, ñii ñëpp duñu ay imam, ay balla puy da la ñuy taxawaalu rek. Parce que titre imam dafa doy waar. Xam nga fii toog naa fi ma ne Ousmane Sonko matul imam. Xam nga fu ma ko teg? Parce que imam du am aw xas. Imam du nekk ku xam ne maanduwul. Imam tamit du xas ay nit, di ŋàññi ay nit. Loolu du jikkoy imam. Parce que benn imam bu demee ba boo ko jiitalee mu taxaw, nit mën a jóge fee teg baatu tuuma ci kawam, kooku matul imam. Maanaam bu ñu tànn imam ci critère, duñ ko tànn moom, parce que warut am aw xas. Bu fekkente ne nag boo ko jiitalee, bu jógee ci jàkka ja ba pare ma nga ci yëfi jàmbur ya, ku ne mu teg sa der lu bon ak lu ñaaw, kooku tamit matul imam. Bu dee imam boo xam ne lu mu wax du dëgg, wala ay waxam munoo xam dëgg la wala du dëgg, xam kooku matul imam. Te moo bari nii ngay gis nii. Surtout nag imaamu Pastef yi moom, imaam yi Pastef yi moom kenn du ci wax dëgg. Ñoom ñëpp a yem.
D'accord, bu ñu si jógee ñu jàll ci leneen. Nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye dafa demander IGE ñu daal di mooy l'inspection générale d'État, mooy IGE, daf leen demander à ce que ñu ubbi ay enquête. ARTP mooy ak SAR, CAN 2024, mondial 2018, lépp li nga xamante ni daanaka ba toll ci 70 direction. Moom nee na nañ ci ubbi ay enquête, te enquête yu profond yoo xamante ni voilà, nañu xam mbir ma, xaalis ba, gestion bi fa la jógee. Aboutissement wu enquête boobu, am nga ci yaakaar?
Non, daa am fu man enquête boobu ñoruma, parce que daa am kum ci waroon boole te boolewu ko.
Kala ci waroon boole?
Impôt domaine. Yaakaar naa bu ñu audité nag di wër xaalisu réew mi, audit impôt domaine da ci gën a jekk. Keneen koo woo rek da nga koo yab. Keneen koo woo rek yab nga ko. Ouzin, gis nga sénégalais yi, bu ñu leen defaloon rapport ci impôt domaine, ñaataa fay dugg ci alal ak alal jooju dafa dugg, ñaataay dem ci keesu réew mi. Yow laa wax, da ngay fay sa micro, rédaction beeg marchand ambulant yeeg jaaykati gerte yëpp impôt domaine lañ jëm. Kuñ fa fekk duma la, parce que dañuy xam ne nag ñii seen bopp la ñuy liggéeyal daanaka. Moo tax audit yi fi ñu war a audité, audité wuñu ko, mooy impôt domaine.
Parce que?
Parce que li ma la wax moo fa am. Bu dee 100 milliards a fay dugg, 60 yi keesu état, 40 yi keesu bandi.
Ah, mais ñoom seen gestion, ñoom ñaar ñëpp bañ fa jaaree. Ku ci Non mais attends, bu fekkee yow par exemple, ban moment, ban moment?
Yi ngay wax yëpp waxuma ko de. Moment bépp.
Ban moment, ban Waaw.
Impôt domaine 2008 ba tey. 2008 bañ créé syndicat ba ba tey.
Waaw.
Boobu ci lañ war a nañ war a auditer impôt domaine.
Léegi la moo nga tànn ko ci 2008? Parce 2008 ñoom
Parce que kañ lañ créé syndicat bi? Da ngay xool bi avant ñuy créé syndicat bi, impôt domaine nickel. Mais boo Sonko ne curux ba créé syndicat, nañ auditer diggante bi.
Ah, mais est-ce que nekkul doo feeñal ay manquements?
Li ngay wax waxuma ko de.
Ah déet, mais li ma tax nga tànn bi moom mooy sama moo ma jaaxal.
Ouzin, Ouzin, Man damaa xam.
Yow 2008.
Damaa xam. Ñi may déglu te xam impôt domaine tamit xam nañ, comprendre nañ li may bëgg a wax bu baax. Barki démb ki ñu dalal RFM bi ko Babacar Fall laajee, xam nga lan la layalee fonds commun? Nee na waaw, boo fal jëloon benn commerçant di ko jaayloo, ne ko boo jaayee 100 000 am nga ci 1000 francs, dina góorgóorlu ba jaayee. C'est-à-dire que su ngeen demee fayu impôt, lu impôt bi gën a sakkan ak lu amaan yi gën a duun, yéen dañ leen ci génneel seen wàll. Moo tax redressement fiscal yi nga gis ñu naan dem ba naan Bougane Dany Gueye day fay ay 2 milliards, nga dégg ñu naan ci day fay nangami million, nga dégg, parce que lan la? Fonds commun ba amende bañ ca teg pour duufalee ko keesu bandi. Lu dangereux nag moo fa am.
Ñi ñoo koy gàddu nga bëgg a wax.
Lu dama ne seeni fonds commun fu muy jóge, du jóge ci fisc bi de, ci amende yi la. Moo tax waa ji ne la soo góorgóorloo ba jaay 1000 francs, ba jaay 100 000, am nga 1000 francs. C'est-à-dire que boo góorgóorloo ba ñaq-ñaqal Ouzin, defal ko redressement fiscal, tegal ko amende, amende bi dugg ci keesu bandi, yow mi ko, yow xoolal, yow mi ko redressé am.